Nañu bàyyi diw kilifa la, nañu bàyyi ay nit bu ñu génnee dénoncé ñu néewal leen doole, néewal leen kàttan. Nañu bàyyi loolu, c'est-à-dire ñu ngi ameel ay nit ak mode de vie bi sénégalais am, mode de vie bi sénégalais am, lu ñu war a saytuwaat la, lu ñu war a settantal la, dindi ko teg ko fële, parce que lu ñaaw la. Nit ki bu dundee situation, nit ki bu dundee situation, nañ ko may nopp, nañ ko déglu, mais pas di ko ñàkkal, di ko ñàkkal faye, di ko ñàkk, di ko atte ñàkkal. Ndax lan? Ndax ki mu ko digaaleel ñu ne kilifa la. Man damay wax sama combat, man Lamine Kangam, damay wax ne du kilifa diine, du kilifa aada, du président de la république, du sama papa, du sama yaay, amul kenn koo xamante ne dama lay defal privilège ci combat bi. Képp ki nga xamante ne tey jii nii da ngay dund contre ak da ngay dund acte contre nature, képp koo xamante ne da nga yàq ay doomu aadama, man Lamine Kangam damay dox ci say tànk, damay dox ci say tànk. Li ma waxoon démb loolu laay waxaat tey, foofu laa mën a yem. Rek ay c'est des simples tiktokers yoo xamante ne rek dañoo teg seen live, xam nga, amuñu vie, amuñu dara, te ñoo ma mag fuuf, yaakaar naa ne mën nañ ma jur. Donc bu nee ba toog si di wax ci man lu ñaaw, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mënu woon am ñëpp di ko waxal lu baax. Noonu la demee. Donc kon man ak ñoom bokkuñu statut, bokkuñu posture. Ñoom c'est des simples tiktokers yoo xam ne rek dañu teg seen live, lépp lu nga xamante ne xew na comme actualité, ñu xool naka lañ ciy creuser pour am ci buzz. Mais man wax dëgg Yàlla du ma may kenn buzz, du ma may kenn loo xamante ne sax dinaa ko siq ak yow benn waxalante demalante. Non non, wax dëgg Yàlla fi ma toog laay toog. L'essentiel sénégalais yi ñoom xam nañ, parce que sénégalais yi ñoom ñoo tax ma nekk di def li may def. Yaakaar naa ne ñoom seen validation rek doon na sëkk. Te balaa sénégalais sax validation Yàlla suñu borom laa njëkkoon soxla, te yaakaar naa ne am naa ko, ndax xeex bi may xeex képp ku ci nekk Yàlla dooleel bi ci topp moom mooy validation sénégalais. Donc nag après nag lépp loo gis am na majorité, am na minorité. Léegi majorité bi bu ñu àndee ak yow, lan ngay jooy ci minorité bi nga xam ne àndul ak ànduñu ak yow? Li metti kay moom mooy tey jii nii majorité bi ñëwoon dal ci sa kaw, minorité bi ñëw di ànd ak yow, bu boobaa nga xam ne néew nga doole. Waaw. Ñi nga xamante ne nee nañ dañ ma fekk Mariste, dañu génnee kan laa nekkal Mariste. C'est-à-dire maanaam yablu sama bopp la sax di tontu ci question bi, mais quand même xam nga dafa am sénégalais yoo xamante ne ñoom lu ñu dégg dañ koy gëm. Donc du coup dinaa leen ameel explication bi. Dañu trouver kan laa nekkaloon Mariste, nañu trouver kan laa mës a séqal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bis bu ñu ko génnee man ma arrêté sama combat. Défier naa leen, nañ génnee kan la. C'est-à-dire waxuma sax loolu yëpp, nañ génnee ndax man mës naa am xaritu góor jigéen, ndax mës naa lekk xaalisu góor jigéen, ndax mës naa ànd ak góor jigéen wala ma séq ak góor jigéen, am ak góor jigéen link. C'est-à-dire maanaam tuuma moom yàgg na si góor, tuuma yàgg na si góor. Voilà, te yaakaar naa loolu ñuy wax noonu, xam nga, c'est-à-dire métti na ma nag quoi, mais quand même comme du dëgg, voilà, du ma sonal quoi, du ma sonal parce que amuñu fenn fu ñu ko teg. Même maa ngi dégg ñu wax ne am nañ sama ay lomotif, ku ko génnee barki Seydina Mohamed ma tuub si, ma génn ci diine islam, ma tuub. Bu ma tuubul sama papa bi nekk yawmal xiyaam Yàlla bu mu tàlli. Bu ñu génnewee man sama lomotif wala ñu génnee benn góor jigéen boo xam ne Lamine Kangam mës na am ak yow lien, bu fekkente ne ñoom génnee nañ ko, man ma tuub génn ci diine islam. Lii fii laa ko waxee, fii laa ko waxee, mu leer naa ñu nag. Bon, li may xaar ci autorité yi, wax dëgg Yàlla li may xaar ci ñoom moom moo ñu nañ criminaliser homosexualité ba pare balaa man quoi, parce que criminalisation moo ëpp njëriñ sax man sama bakkan. Dañu criminaliser mbirum góor jigéen parce que dañ ko digge woon te dañu woon dinañ bokk ci loi yi ñi njëkk a voté pour criminaliser ko. Laa nii xool nañ ba session bi tëj na, dañu waxoon yëpp defuñu ko. Dañ def li leen war, ñu criminaliser mbirum góor jigéen te bàyyi caaxaan ñu nekkee. Dama jot ay message, dama jot ay message yoo xam te ne dañ may menacer de mort. Xam nga, c'est-à-dire maanaam du lu may mën a nekk di nettali, mais dinañ la menacer de mort, xam nga, di la tëkku. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais bon, yooyu yëpp grave pour man, yooyu yëpp grave.
Message yi anonyme la wala da ngay gis numéro bi rek nii?
Non, sànq rek seen yéen rek sànq nii rek, xam nga, si seen mbokku site internet yi rek maa ngi ciy woo kenn ñëw xam lu ma wax. Yow nga xam ne yow yaa rey paa bi.
Ah bon?
Ñëwuma ci yow, yow nga xam ne yow yaa rey paa bi.
Organe de presse la wala journaliste la wala kan moo la ko?
Organe de presse la. Bu demee ba taxaw ne ma yow yaa wax loolu, xam nga, au fait, c'est-à-dire maanaam nañ bàyyi lépp si loxo Yàlla. Yàlla moo am kàttanu leeral. Ñun kàddu rek lañ mën a am, wax rek lañ mën a def.
C'est-à-dire ñun sénégalais mënuñu weesu ak yéen leneen lu dul wax, wax kese lañ mën. Te yaakaar naa ne nag ci wax boobu noonu ci ngeen ñu mën a gëm, ci ngeen ñu mën a weddi, ndax mënuñu def leneen lu ko raw. Mais l'essentiel, yàlla na Yàlla leeral lépp. Waaw, moom li nga wax ne que bëri na ay kilifa yu ñuy tuumaal, ay kilifa daara yu ñuy tuumaal. Yaakaar naa ne ku ñu tuumaal, kan mooy àtte?
Yàlla.
Non, kuy àtte fii ku nekk?
Fii nii Fii nii loi bi mooy àtte.
Loi, yoon mooy àtte. Donc kon li nga xamante ne moom mooy yoon, moom mooy tranché. Yoon moom mooy wax ki tooñ ak ki nga xamante ne moom lañ tooñ. Loolu yoon moom moo koy définir. Léegi nag pour loolu mën a am, il faut que ñu entendre ñaari camp yépp. Loolu bu mënul am, verdict mënul am, verdict mënul am. Waaw, yaakaar naa ne képp ku ñu tuumaal tamit, yaakaar naa boo demee ci yoon, yoon cuunewul cuune gu mat jël la, taxala, tëj la ci kaso bi. Leen def seen enquête yu wóor ba mu leer leen ne ñoom ba mu leer leen mbir mi yow yaa ko def, ñu soog la jël di la jébal yoon. Mais yoon du tooñ kenn, yoon daf fi nekk pour trancher li nga xam ne moom mooy dëgg. Mais pour loolu am, il faut que ñaari camp yëpp présenté wu, kenn ku si nekk nga setal sa bopp. Mais bu loolu amul, verdict mënul am. Waaw, te yaakaar naa ne loolu dafay semer le doute ba ilaa yow mi diini. Waaw.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Déglu ngeen Lamine Kangam li nga xam ne loolu la wax A ba Z, déglu ngeen ko. Seetewaale na si tiktokeur yi, tuddul seen tur, mais xam naa ne Kaliphone lay waxal ak Cheikh Ahmed. Man Lamine Kangam, xeex bi nga xam ne moom lay xeex ak ni mu koy xeexee, man ni mu koy xeexee laa àndul quoi. Mais yeneen gars yi dañuy businessé Serigne Issa Touré. Lamine Kangam bi mu defee vidéo boobu noonu naan sëriñ bi nga xam ne góor jigéen la, maa ngi ci ay tànkam, wax ci ay wax yu ñaaw. Waaw, kenn xamul woon ne sëriñ bi lay waxal, mais boobu gars yi kenn waxu si. Bañ xaaree ba sëriñ bi gaañu, Serigne Issa Touré, xaw ma dafa xaru, xaw ma dañ ko rey. Chaque jour Kaliphone moo ngi koy taf ci TikTok bi, di wax ci moom lu rafet quoi, di ko tagg, di dugal ay taalibeem, ay taalibeem di wax. Xanaa ñoom xamuñu Kaliphone jeu bu muy see. Kaliphone day liggéey ci kaw dee bi nga xam ne Serigne Issa Touré dee na ko. Jàppelu ma Lamine Kangam, man xeex bu muy xeex nii xeex bu noble la quoi, ak ni mu koy xeexee moom, ni mu koy xeexee laa àndul quoi. Lamine Kangam, da nga tuuti trop ci niveau xeex bi ngay xeex yow, da nga tuuti trop pour xeex li ngay xeex nii. Waxuma xeex bi ngay xeex moom que bépp sénégalais war na koo xeex, mais ak ni nga koy defee quoi. Yow dañ see ëppal, dañ siy ëppal, da nga roy ba daax yow, da nga roy roy bu daax piir nga yow. Man damay gis ci yow Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye laay gis ci yow. Nit ki da ngay am xel quoi, da ngay yeewu. Déglu naa la journaliste bi laaj la naan dañ la tayle, nga ne ko kenn taylewu ma, xeex bi ngay xeex moom nga bëgg, bi nga ciy dugg kenn waxu la, boo si génn kenn du la wax. Dëgg la, am nga droit xeex góor jigéen quoi, mais góor jigéen dafa am nuñ koy xeexee. Yaa ngi weddi ne dañ la tayle, mais gëm naa ne yow dañ la tayle quoi. To xeex bi ngay xeex nii, boo changé lu méthode bi ngay xeexee, gëw ma ne yow dañ si gaaw a am ndam quoi. Yow nag da nga xaw a réeree mbir quoi. Ku lay wax dëgg nga ne kii day dooleel góor jigéen. Lamine Kangam, yow noonu nga mel quoi. Ku lay wax dëgg naan la nii nga war a def, defal lii, nga ne kii nii dafa bokk ci lobby góor jigéen bi moo tax mu may xeex. Yow daal Lamine Kangam, yow da nga jàpp ne yow képp koo xam ne àndul ak yow rek góor jigéen la, yow loolu nga jàpp quoi. To Abdou Karim Gueye genre nit ñooñu la quoi. Yow mën naa wax ne yow daanaka taalibe Abdou Karim Gueye nga, donte tey jii nii xam naa ne neexewu leen quoi, ndax journaliste bi laaj na la ndax Abdou Karim Gueye ñëw na seet si na la, ndax woo na la affaire yooyu noonu, nga ne ku ñëw tamit yaa ngi ànd ak Yàlla rek. Waaw, ànd ak Yàlla nag moo gën a wóor quoi, mais da la defal xel, Yàlla da la defal xel. Yow yaay xalaat ni nga koy utiliser, mais pas doole, pas doole. Wax ji nga waxoon ci sëñ bi ñaaw na trop, moo tax Sénégal yu bëri dañ lay xas, dañ lay ŋàññi. Dama la koy wax, ah, du ma raay raayal wax ji. Sénégal yu bëri même bi ñu ànd fekkee ne yow lañ àndal tamit affaire du noonu. Barke alxuraan, ku la waxul loolu da lay nax quoi. Xeex bu nit du niñ koy xeexee nii, du noonu. Da nga war a xam sa bopp bu baax a baax, xam li ngay xeex ak ni nga koy xeexee. Lamine Kangam, fii dara jaru fi doole.
Waaw, dara jaru fi dóor, amul xët-xët, amul nit ki da ngay demee sa xel. Gis nga gouvernement bi nga xam ne moom ngay xas noonu ak waa député yi nekk assemblée nationale ñi ngay xas noonu. Non, yow nee nga député yi ñoo ko waroon voté pour criminaliser góor jigéen, ñu nekk foofu noonu ci seeni caaxaan quoi. Yow da ngay jàpp ne ñoom dañuy caaxaan quoi, ndax niñ criminaliser wul góor jigéen. Du dégg nga waxi dof yooyu noonu. Lamine Kangam nekkal nit, ñi ngay roy du ñu ay royukaay, ñi ngay topp du ñu ay royukaay quoi. Ay ñoom Abdou Karim gaayoo naan nga xam ne gëmuñu dara, depuis ñaata at ñu ngi xeex lii nii, yaakaar ne lépp doole la ak xët-xët. Affaire du noonu, affaire du noonu. Yaa ngi dal gouvernement bi, yow yaa ngi dal ku ne, képp koo xam ne daal yow nee nga daal góor jigéen dañ ko war a criminaliser par force quoi. Yow non, Lamine Kangam, yow yaay kan? Yow yaay kan ak ban xeex nga porté yow? Da nga tuuti trop Lamine Kangam, billaay walaay, da nga tuuti trop ci kanamu gouvernement bi, trop sax. Non, Lamine Kangam yeewul, amal xel, amal xel bu baax a baax. Affaire du doole, sinon yow da ngay dugal sa bopp fii léegi léegi léegi, yàggatul sax da ngay dugal sa bopp. Gis nga boo génnee ci problème yii nii, Sénégalais yu bari fii nii dañuy jàpp ne yow bokk nga ci li tax sëriñ bi dem xaru ji, yow bokk nga ci quoi. Ci commentaire yi, képp ku def vidéo ci yow, damay xool commentaire yi, gars yi lan la ñuy wax. Lamine Kangam moo tax sëriñ bi xaru. Seen wax yu ñaaw yi ngeen tuumaal oustaz bi Sëriñ Issa Touré moo tax sëriñ bi xaru. Est-ce que loolu rafet na ci sa der quoi? Waroon nga taxaw waxee noonu ak sëriñ bi est-ce que? Non, Lamine Kangam nekk nit quoi. Fii dafa am foo xam ne foofu lañ teg suñu kër, suñu kilifa diine yi quoi. Soo bëggee am ndam ci sa xeex, dañ fiy teggi kilifa diine yi. Sénégal fii nii, bu fekkee da nga xeex dara bëgg see am ndam, bul xas kilifa diina, même boo ko xamalee, bu ko xas, bu ko saaga, bu ko wax loo warta wax. Da nga dégg rek nag, da nga dégg ay wax, dégg ay rumeur, ay nit ñëw wax la lii ak lii ci sëriñ bi, nga dégg loolu rek nga jàpp ne loolu mooy dëgg quoi. Dem bu buy tuumal sëñ bi, waaw mooy loolu. Man rus naa see jaaraat sax. Lamine Kangam, yaa ngi bëgg a yàq sa bopp, yaa ngi bëgg a yàq sa bopp. Xeex bi du ni nga koy xeexee quoi, noonu la fa demee. Ñi nga xam ne nag ñoo ngi business ci kaw deew sëriñ Issa Touré bi, ñooñu moom mooy loolu. Damay romb ci TikTok bi rek dégg ñuy wax ci moom, taf la yow Lamine Kangam, di wax ci sëñ bi, di la xas, di la yàq ay musiba. Ñooñu moom xam naa dañuy business rek, waaw, dañ ay vues la ñuy wut, xaalis la ñuy wut, ay abonné la ñuy wut ci deru sëñ, ci sëñ bi nga xam ne gaañu na génn àdduna, ñu doogane si ginnaaw di jéem a am lu ñu expliqué. Affaire du noonu. Booy jàppale nit dañ koy jàppale ci bu muy dund. Nit ki boo koy jàppale dañ koy jàppale ci bu muy dund, mais bul xaar ba mu dem nga ne dañ koy jàppale. Chaque jour nga tax benn doomi aadama di ko saaga ba pare di défendre sëñ bi. Sëñ bi ba mu fiy nekk nii défendre oo ko, waxoo ci moom, xaar ba mu dee nga naan dañ koy wutee xaalis, dañ koy wutee ay abonné. Ñi nga xam ne ñooy seetaan, ñi nga xam ne ñooy seetaan tiktokeur yooyu noonu moom wax dëgg fa la xaw ma lan lañ bëgg seen àdduna, xaw ma. Sama gars yi, dem leen lijjanti ji, dem leen lijjanti ji xaalis moo gën, dem leen lijjanti ji lan ngeen di def bu réussir seen vie. Noonu la fa demee quoi. Dem leen lijjanti ji nan ngeen di def bu réussir ci àdduna bi. Jamono ji foofu la tollu quoi. Nekkatuñ fi di seetaan ay live suba ba ngoon, nar a fanaan ci ay live di seetaan, di perte lu bëri ci suñuy àdduna quoi. Yow temps bi nga jël, yow temps bi nga jël di seetaan benn Kaliphone Sall muy wax rek di kaar góor Yàlla bu toll ni Kaliphone ak Cheikh Ahmed Cissé ak yeneen gars yi toog samp live suba ba ngoon. Yéen jeunesse Sénégal bi nga xam ne yéen am na ñoo xam buñ añee duñu reer, buñ reeree duñu ndékki, yéen ngeen nar a toog ci live yooyu noonu yépp di leen seetaan. Doo leen wuti loo leen def, wala ngeen créer seen benn compte sax da si liggéey. Xanaa xamoo leen ne YouTube day fay. Yéen temps bi ngeen di seetaan, temps bi ngeen di toog di seetaan ay live yu jàmbur, di ci ay 5 heures de temps, ay 10 heures de temps ngeen nar ko toog di seetaan ay live yu jàmbur. Doo leen dem génn ci mbedd mi am loo leen wuti, wala ngeen créer seen compte YouTube boo xam ne boo motalee conditions yi nga xam ne YouTube teg na ko, mën nga see am dara. Loolu gënul. Non, nañ nekk ay mag waay sama gars yi, nañ nekk ay mag waa, yee suñuy xel bu baax a baax. Vidéo bi nag képp koo xam ne egg nga ci fin bi da nga gis lii nii li ma wax nii lu am solo lii.
Da nga gis li ma wax nii nii nii. Danaa ci gën a yaatal nag, danaa ci def benn vidéo bu spécial boo xam ne ci wàllum booy yi nga xam ne ñoo ngi toog suba bu ngoon di seetaan ay live fi jàmbur, ñoom ñu ciy gañe xaalis. Waaw, di jël seen temps, di jël seen xaalis. Xam leen loolu bu baax a baax. Naa ci def vidéo ndax ngeen mën a demal seen bopp, ngeen mën a créer seen bopp seeni compte bu ay nit toog di leen seetaan, yéen ngeen ciy gañe ay xaalis. Noonu la fa demee. Bëgg naa leen gars yi, ku egsi ci partie bi nii rek def ma signe ci WhatsApp bi, ma teg la ci code. Boo leen gisee li tax ma wax lii nii, dafa am fu ma jaar quoi, dafa am fu ma jaar. Man yor na ay compte YouTube quoi, du benn du ñaar, yor na ay compte YouTube yoo xam ne amal nañ ma njëriñ torop. Aw ma jotu sax di toog di seetaan ay live yu jàmbur, damay dem créer samay contenu bopp. Noonu la fa demee. Waaw, am naa ay seen YouTube yoo xam ne man feeñu ma ci sax, du ma ci feeñ, te compte yooyu noonu ñoo ngi may indil njëriñ. Noonu la fa demee. Partie bi nag ku ci egg ba déglu ko, damay def signe ci commentaire yi, ñu waxtaan si, ñu yaatal, yéen ma gën a xam. Bëgg naa leen gars yi, ba ci beneen vidéo. Abonné leen, di like, di partager. Bu ma xeeb nii quoi, bu ma xeeb, bul gis sama image xaw a flou nii nga xeeb ma quoi. Man maa ngi liggéey de, maa ngi liggéey, lu leer laa leen wax. Jaajëf sama gars yi, bëgg naa leen bu baax a baax.